Mi nga xam te ne tabaat nañ ko ci bopp APR, dinañ ci taxaw. Amadou Ba ci biir ay ñoñom, lu waral ba tey ñu jàpp ni mënul def mbir yi le kaat it ñu jëmit ci beneen procès Mame Mbaye Niang mi doon tudd sànq Ousmane Sonko, dinañ ci taxaw boole ko sunu gan programme am, ndax gëjoon nañu ko gis. Du ñàkk xëy na parrainage bi moo ko téyewoon, dinañ ci taxaw. Candidature am également depuis boobaak léegi lan la joxe, nan la déggee alliance yi ñëw ci kaw, am yoo xamante ne ñu ngi wax ni ci suuf la. Du ñàkk également nu mu ko gisee ak actualité yi mu junj yëpp, incha Allah dinañ ci taxaw. Di Tahirou Sarr mi nga xam te ne mooy leader mouvement nationaliste sénégalais, tey ñu fas yéene ànd ak moom ci yaatal waxtaan bi comme ni ma ko jukkee sànq. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Am mbégte bu yaa dina dalal ci àjjuma ji.
Di nuyu sénégalais ak sénégalais yi ñu seetaan. Rafetloo invitation bi. Ak liggéey bi ci kër bi, macha Allah.
Jërëjëf. Sant bu wér, alhamdulilah, mbaa yaa ngi ci jàmm.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ah oui, gëjoon nañ la gis ah.
Man dama gëj ci plateau yi, je pense, ah, donc voilà, comme yaa ma lokk ci rek, ma ne garaaw nañ ñëw waxtaan.
Mais bien sûr Il le faut.
bu sew rek. Naka moom?
Ah, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Yow nag?
Alhamdulilah, waaw, man maa ngi sant Yàlla de. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Macha Allah, yaa ngi woon ci àll bi wala?
Waaw, dugg Dakar, génn Dakar rek. Après ñëw xool rek, am lu ñu Yàlla dëxëñal rek. Ñu santee ko Yàlla rek bu baax, alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah. Nu parrainage yi tëddee? Ça
Ça va, ñu ngi ci, waaw, ñu ngi ci de façon délai bi des na, donc ñu ngi ci rek. Affaire yi moom dernières heures des jeux, donc.
Fii ak le 26. Déposé ko sa caution, dégguñu ko. Say dossier également.
Caution bi ñu déposé te waxuñ bëri na de.
Ah, d'accord.
Donc voilà, mais bon, ñu ngi ci daal en tout cas.
Am ngeen ci yaakaar?
Waaw.
Ci fu ñu jëm.
Ah, façon am nañu programme, am nañu vision. Am nañ ambition si dëkk bi. Maintenant bon, le reste nag Yàlla mooy parachever ku nekk sa yéen rek ci dëkk bi.
Dinañ ci ñëw ah ci pàcc yi nga xamante ne jukki nga ko ci réformer le système politique. Gis naa ne nga ciy tenir trop.
Waaw.
Jàpp ne xëy na liy dox jamono ji war nañ ko weesu.
Pas jamono ji, mais li ma sa dox ci Sénégal dañ ko war a weesu, baaxul. Système politique bi am Sénégal moo bon, donc voilà. Système bi day tënk nit ñi ci ñaan, ci dépendre ci nit, dépendre ci ku nekk ministre wala député wala directeur, tënk population bi ci maanaam yéen a ñuy soxla daal. Waaw, loolu du dëkk. Dëkk da ngay Non, dëkk da ngay joxe égalité des chances, ku nekk maanaam am wàll ci dëkk bi, ñu jàng ak ñu jàngul, ñu am yenn diplôme yi, ñu ko amul tamit, ku nekk daa war a am chance ci dëkk bi.
Noo leen di tënkee yow?
Mais dëkk warul doxee ne su la président falee rek yaa war a nekk koo xam ne yow la ñuy tàllal loxo, yow la ñuy ñaan, yow la ñuy yaakaar. Loolu du dëkk.
Noo koy defee, noo koy réformer li ngay wax ni?
Dindi système bi fi nekk rek, mooy système socialiste ak libéral bi fi nekk rek, maanaam créer lu ñuy wax nationalisme inclusif, donc créer motif d'épargne nationale, maanaam garab boo xam da nga koy saxal ci dëkk bi, mu màgg ci dëkk bi, meññ ci dëkk bi, jëriñ waa dëkk bi, au lieu ngay dem di lebi tout le temps, di dépendre ci ay tubaab wala dépendre ci ñeneen yoo xam ne dañ lay dimbali par di la conditionné ci loo xam ne gëmoo ko wala say doomu dëkk gëmuñ ko. Waaw, te loolu mën na nekk. Dëkk bu pauvre amul. Yàlla mosul sàkk dëkk pauvre. Dëkk boo gis ay autorités ñoo koy pauvral, mais dëkk du pauvre. Li am solo mooy maanaam am ay autorités yoo xam dañuy constater li ñu Yàlla jagleel, ñu xool nu ñu koy transformer. Dëkk lépp lu ci am dañ koy transformer. Yàlla moo bindee noonu àdduna, tout est transformable ci àdduna, mais pauvreté amul.
Dina yaatu fii ak ñuy jeexal. Alors Barthélémy Dias bettu la ah?
Bon, bert na ma, bertu ma, je sais pas honnêtement, mais li ma xam ba xam mooy man damay rester honnête avec moi-même et avec les Sénégalais.
Mooy?
Pour man l'affaire Ndiaga Diouf lu waroon mën a régler wu la depuis 2012 ba 2013, parce que aussi injustice la. Amul kenn ku mën a applaudir nga nekk un homme politique, un opposant, ay nit ñëw maanaam sa mairie attaqué la avec des machettes et tout, et avec aussi des armes. Donc loolu man du ma rafetlu en fait lu ñu teg ci ndoddu Barthélemy.
Barthélémy Dias.
Parce que aussi soo ko rafetloo, man mi di politique ak keneen kuy politique, suba mën na la dal, parce que da ngay nekk ci dëkk opposant affiché, après ñu yeewu ñëw attaqué la. Non, loolu du yoon. Loolu je pense que Macky Sall waroon na ko mën a régler à l'entame de son premier mandat. Malheureusement nag, bon, defu ko. Dañoo préférer jël dossier bi politiser ko, teg ko foo xam ne Sénégal maanaam du exemple ci Sénégal. Et fan lañ mujjee? Mooy mujjee jël ay armes jox ko ay nervis, ñiy rey ay xale, di kidnapper ay xale. Loolu lañ mujjee gis ci entre 2021 ba 2022, 2023 bi. Donc loolu yëpp maanaam ci coowu Barthélemy bi la tàmbalee ba léegi. Barthélemy nag, bon, maanaam moom bokkuñu camp politique. Et je pense que amul lenn lu mu def dernièrement ma rafetlu ko, mais par logique de politique laay waxee. Liñ ko teg du yoon.
Et pour man, dossier bi war nañ ko mën a defar de sorte que day nekk dossier bu exemplaire si ñi nga xam ne dañoo jàppee que ni langaamu ci ginnaaw politicien moo lay tax a def loolu neex si dëkk bi, te loolu du yoon.
Pour yow, décision bi te Cour suprême dafa kase la
Du ma du ma commenter décision bi. Maanaam li may commenter mooy njëlbéen ba la amoon, mooy nga nekk maire, ay nit ñëw faruñoo ak yow, ànd ak pouvoir, ay nit jox leen arme, jox leen ay pick-up, ñu ñëw attaquer sa mairie. Man loolu laay condamné. Li am nii, pour man théâtre buy continuer kese la, parce que dossier bi waru woon sax génn 2013. Pour man, dossier bi, ba Macky Sall ñëwee, waroon na am yéene dooleel justice bi, te ci dossier bi tamit ci lu mën a dooleel justice bi la bokkoon.
Théâtre ci yow mooy dafa am lu ñu ci jublu.
Ouais, c'est possible.
Ci fi ñu ci toll nii.
Parce que Sénégal, dëkk bi yëpp, tout est politique. Deuxième mandat Macky Sall bi yëpp politique la. Deuxième mandat Macky Sall bi yëpp maanaam mooy éliminer Ousmane Sonko, éliminer tamit yenn opposants yi. Malheureusement, Macky Sall loolu la defee deuxième mandat yëpp, moo tax mu jeex sans mu rendre ci compte. Donc voilà.
Oui, mooy question de principe yi nga wax ni ci ngay des, la nga doon wax démb moom ngay wax tey. Mais boo nee Barth am na yu ma àndut ak moom dernièrement, mooy lan?
Non, bëgguma ci wax très sérieusement.
Ay.
Oui, parce que man ak Barth bokkuñu niveau politique. Barth amul programme politique, amul ambition, amul aspiration politique. Man dama am ambition, am vision, am lu ma yéene Sénégal. Barth, mairie de Dakar mooy ambition am. Malheureusement am na ko ci noo xamante ne xam naa neexu ko, parce que Sonko moo tax mu am ko.
Malheureusement.
Waaye parce que neexu ko. Ñaar yi moo gën a di si Barth ci carrière politique am, maanaam ni mu amee mairie de Dakar parce que Sonko moo ko jox, ak tamit affaire Ndiaga Diouf bi, te loolu tamit souhaité moo ko.
Sonko ko jox.
Waaye su dul woon Sonko, Barth du nekk maire, du nekk sax candidat pour mairie bi, waxtuma la ak maire. Il faut dire la vérité aussi, looloo am. Ñun ñu nekk ci jeu politique bi xam nañ ko.
Te da leen di weddi catégoriquement, tëdd ci table.
Non.
Dama koy wax xamoo politique.
Déglu ma expliqué. Dama ne la su Sonko existé wul woon at coalition mu teg at li tam li tax tam mu yéene Barth mairie de Dakar, Barth du nekk maire, du sax nekk candidat pour nekk maire. Loolu ñu nekk Yewwi Askan bi at ñu nekk ci jeu politique bi xam nañ ko. Yow xam nga ko, da nga ma bëgg wax loolu rek.
Alors fii ak 3 mois la gis génn Ousmane Sonko yi.
Moom la concerné.
Ne du bokk.
Non, bëgguma commenter ci Barth très sérieusement, nañ bàyyi Barth.
Mais buñ ci taxawee laa wax.
Non, parce que Barth.
Buñ ci taxawee.
Man ak Barth bokkuñu niveau politique. Man dama am, dégg ma expliquer la, man je suis candidat à la candidature.
Oui.
Barth n'est pas candidat à la candidature. Man j'ai un programme politique et une vision politique. Barth amul loolu. Kon su may toog di commenter ci Barth, mooy loolu.
Oui, Barth boo xamante ne attention, moo àndoon ak Ousmane Sonko ne xam na ci lu bëri.
Maintenant, li nga xam
Ànd boo xamante ne bi ñuy tàqali ko, suñ ko mënee waxee noonu, yàggut.
Waaw, léegi.
Ku mel noonu tey buy wax, waa kër Ousmane Sonko dañ koy bàyyee xel, classe politique dañ koy bàyyee xel, parce que même bu dul dara, yow ak Ousmane Sonko jàpp nga ne am ngeen fu ngeen bokkee gis-gis.
Barth amul lenn lu muy wax ñi bàyyi ci xel. Barth, c'est quelqu'un qui rumine juste sa mort politique. Maanaam day naqaru li nga xam ne xam na ne jeex na ci moom, muy maanaam il est mort politiquement. Léegi nag mën nañ avancer yeneen sujet, am na yeneen sujet gën a important Barth ci dëkk bi, oui.
Noo gisee génn Ousmane Sonko?
Génnam, c'est-à-dire?
Du ngeen ci waxati.
J'ai pas compris.
Déggatuñu ngeen ciy wax.
Génnam, non, mais loolu.
Fa mu ne.
Avocat yi ñu ngi koy xeex, ñu ngi koy xeex. Wax ji mooy li ñu teg ci ndoddam yëpp di ko enchaîner pour tere ko nekk candidat, ba tey amul benn bu ci réussir. Ousmane Sonko, il est toujours candidat, ah, candidature am ba léegi mi ngi taxaw fu mu taxaw.
Oui, mais gis nañ li muy jur, ah. Au-delà des décisions de justice
li muy li muy li muy jur lu am Sénégal. Sénégal xam nga
ba tey mënul fexe ba jot ci fichier.
Waaw, mais xam nga Sénégal mooy li ma wax. Sénégal li fi am nii du politique, maanaam xeexu dëgg ak lu dul dëgg moom Sénégal, mais politique amatu fi. Politique dafa pause fu mu nekk nii ci Sénégal. Waaw, fu mu ne nii depuis presque 2021 ba léegi nii, maanaam xeexu dëgg ak lu dul dëgg moo fi am, mais du politique. Parce que politique déjà da ngay nekk ci benn comportement de cordialité avec ses opposants et tout. Malheureusement gisuñ ko ci Macky Sall. Macky Sall dafa jàppee ne opposant ay noonam lañ. Maintenant bon, mooy opposants yi nga xam dañuy nangu mobiliser, dañuy nangu maanaam pas xeex ak moom, mais jàmmaarloo ak moom ci xam-xam ak ci idée. Maanaam mooy ñi fi bëgg teggi système bi. Ñu mu arrange, ñu ko arrangé mooy ñiy toog bureau climatisé di def ay points de presse et tout, après ñu dem ñu fàtte. Mais bon, loolu ku nekk ak sa style bi ngay xeexe politiquement. Ñun suñu politique maanaam dañoo toog réfléchir, que muy Sonko di man et tout, dañuy toog réfléchir, am programme, am vision si dëkk bi. Te vision yooyu loo xam ne Sénégalais yi dañ koo d'accord en fait. Bañuñ ko, rejeté wuñu ko. La preuve, saa yu ñu defee waxtaan ci lu ñu xalaat ci dëkk bi, majorité bi ñu la ñuy àndal. Moo tax mën na la ñu nekk ci système bi, ñoom ñoo ëpp candidat mais ñoo gën a néew électorat. Ñu nekkul ci système bi nag, ñoom ñoo gën a néew candidat mais ñoo ëpp électorat. Parce que xeexu dëgg ak lu dul dëgg la rek.
Oui, sànq yaa ngi wax ni du ma wax ci Barth, mais bi mu defee sortie, gis nañ commentaire bu ndaw bi nga ci def.
Ban commentaire?
Ba nga commentaire bi ngay wax naan même ci Yenn film yi nga xamante ne ni day am trahison.
Waaw.
Filmu jazz.
Nan la bindee jazz bi?
Son wu jazz lañ ci waaw, jazz comme jazz.
Jazz bi jazz bi Non, Barth jazzam ak sama jazz ban la?
Waaw. Léegi loo bëgg a wax fii?
Non, dama ne jazz.
Non, jazz comme jazz.
Non. Non, déglu ma expliqué.
J A 2 Ouais.
J A 2 Z. Waaw, léegi Barthélemy nu sant?
Waaw, jazz.
Ban jazz la boobu?
Non, man xam nga neewuma fi ci xam nga.
Non, man j'ai fait, non, dama toog am benn inspiration, après bind ko sama mur.
Ça veut dire quoi boo koy tekki?
Non, yow yàgg nga seetaan ay film yu mag yi, maanaam su amee maanaam scène de trahison yi, ban son la ñuy teg ci scène de trahison yi? Musique jazz la ñuy teg.
Pourquoi vous avez senti le besoin de nous dire ça? Ci contexte bi ñu xam ne da ngay politique. Te xamoon ne jamono jooju la doon coow moom mooy la sortie de Barth.
Man je suis un inspiré, damay toog rek Affaire yi di dugg may xel yi.
On sait.
Maintenant damay filtrer, xool li mën a génn ak li mënul génn. Parfois mën naa xalaat lu gën a xóot loolu, mais bon, après ku nekk nu la Yàlla bindee. Man damay toog, affaire yi wadd sama bopp bi rek, après c'est comme ça. Loolu du ci man en fait, Yàlla moom ko may.
Boo ko firi waaye xam nañ li ñu bëgg a wax.
Non, firi naa ko. Dama ne la dans les grands films, sooy seetaan film yi, action de trahison yi, chaque fois su amee dañuy fay maanaam waxu nit ñi, teg benn son wu jazz. Après yow miy seetaan di nga xam ne maanaam li ñu doon njort te ñe te mu ñëw.
Firi bi ci kaw nga contextualiser ko laay wax man. Mais li ngay wax ni xam naa boo ko contextualiser ci fi ñu toll nii, lan nga ñu bëgg a wax?
Ci naka? Mais loolu commenté naa ko ba pare.
Fan?
Parce que Barth dafa génn di waxee noo xam, bon, déjà déglu ma, man li ma la wax sànq fa laay tenir quoi, bul ma wax la waxu Barth.
Non, boo waxee loolu rek ñu jàll. Ma jàll ci leneen.
Nañ bàyyi Barth.
Non, soo ma leeralee lii rek ma jàll.
Attends, xam nga, non, déglu ma, déglu ma. Man ak Barth, il est le maire de Dakar.
Dañuy waxtaan. On le sait.
Voilà, il est un grand frère à moi, même si que politiquement man ak moom jubóowuñu.
On le sait.
Voilà, mais ce qui est sûr et certain mooy jël na trajectoire am. Waaw, loolu kese la.
Lu ci trahison?
Lu ci?
Lu ci trahison?
Non. Trahison lenn kese la, mooy maanaam comme li ma Idrissa Seck def rek, soo bëggee mu leer, maanaam ñu taxaw fenn à un point di xeex, nga yeewu dem lëkkaloog ñu doon xeexal. Loolu la ma Idrissa def, loolu la Barth def, pareil au même. Jeex na, léegi ñu avancé.
Alors Ousmane Sonko, yaa ngi wax ni politique moom daf fi pause. Li xew nii ci moom xeex la diggante dëgg ak lu dul dëgg.
Li xew ci Sénégal Li xew ci Sénégal, xeexu dëgg la ak dul dëgg, te moo am décision de justice yoo xam ne maanaam kenn nangu ko appliquer. Looloo am Sénégal instant bi nii. Dafa nekk dëgg boo xam ne dafa posi politique. Fu mu nekk nii, dëgg ak lu dul dëgg ñoo nekk en face di ko jaayante, mooy système bi ak anti système bi. Mais politique jeex na fi.
Fu mu ñu yóbbu lii?
Ah, kenn xamul, Yàlla kese moo xam, parce que man moom du ma prévenir l'avenir, mais li ma xam ba xam mooy sénégalais il faut ñu mën a ràññee par rapport ak élection yi di ñëw. Et je pense que sax ràññee nañu. Wax ji mooy dañoo bëgg étouffer li ñu décider, parce que sénégalais yi si seen biir dañoo préparer Ousmane Sonko ci noo xam ne yow lañ bëgg dénk suñu réew 2024. Léegi nag ñi fi toog bëgg tënk Ousmane Sonko ne ko doo fi nekkee président. Loolu nag yàgg na am ci réew, mais xeex politique moo koy indi, moo maanaam moo ko mën a édifier. C'est-à-dire que sur le plan judiciaire, avocat yi ñu ngi war a def, ñu ngi def lu ñu war a def. Sur le plan aussi partisan, maanaam mooy ñi ànd Ousmane Sonko, ñi koy soutenir ak ay partisans, sympathisants tamit, ñi ngi def lu ñu war a def. Wax ji mooy ñi fi nekk, soo leen toppee dëgg, dañ lay indi ci benn certaine violence. Après ñu jiin la ne yàqkat nga, fekk doo yàqkat, mais ñoom ñoo la ci poussé. Parce que Sénégal xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam.
Mais justement, fii ak ñu jëm le 26, ba tey leeragul ci carte gi.
Bon, leeragul ci carte gi. C'est bon, c'est vrai, parce que soo xoolee li Macky Sall gën a réussir mooy dafa gën a réussir à gëmloo Sénégalais yi que ne léegi Ousmane Sonko wóor mu dem élection, te effectivement loolu baaxul ci élection yi, malheureusement mi ngi noonu.
Ci Ousmane
Maintenant Ousmane Sonko am na stratégie boo xamante ne moom xëy na xam na ko. Man li ma gis mooy que moom am na, mën na nekk candidat ba léegi effectivement, même si que Macky Sall mi ngi def le tout, parce que Macky Sall soo gisee mu toog Sénégal ba léegi nii, moom instant nii bëggatul dara ci Sénégal. Lenn kese moo ko dese, moo ko tax a toog fi ba léegi, maanaam mooy surveiller en gouvernant que Ousmane Sonko du nekk président. Loolu kese ko fi bàyyi.
Kese.
Kese moo ko fi bàyyi. Mais sinon il a tout délégué dans ce pays là. Moo tax y a un pouvoir principal et un pouvoir parallèle. Maintenant ci concernant Ousmane Sonko, am na parrainage am moom en tant que candidat officiel et un plan A. Bassirou Diomaye tamit am na candidat, nekk na candidat avec nu mu tuddati.
Parrainage citoyen.
Parrainage citoyen. Am na tam ñeneen ñoo xam ñu ngi ci suuf tamit, ñoo xam ne tamit si parrainage citoyen tamit nekk nañu candidat.
Ci nga bokk.
Te mën nañ ko nekk. Honnêtement bokkuma ci, très sérieusement bokkuma ci. Maintenant li wóor ba wóor mooy loolu yëpp c'est bien, parce que aussi xeex da ngay am stratégie, te Yàlla may nañu électorat boo xamante ne Ku si nekk mën nga ci sóobu quoi. Mais at ñu xalaat ñu bëri, parce que xam nga sooy xool logique communication ba may xool nguuru Ablaye Wade par exemple, su ma bëggoon xam fan la état d'esprit Ablaye Wade toll, damay déglu Farba Senghor ak sëñ Mbacke Ndiaye. Foofu laay xamee ne fii la Ablaye Wade toll, parce que lu ñu mënti wax, ñoom waxuñ ko ci analyse, waxuñ ko ci xam-xam, dañ koy wax sur des décisions qui sont en train d'être maanaam Opérées, waaw.
Ñuy togg ci suuf.
Après ñoom ñu génn Maanaam voilà, mettre la puce à l'oreille aux populations.
Ci officine.
Ci nguuru Macky Sall, su ma koy xayma noonu, damay déglu waxu ku ne mel ni Cheikh Yérim Seck ak waxu ku mel ni tam Moustapha Diakhaté.
Diakhaté.
Voilà. Parce que du ñu waxee noo xamante ne analyse la, opinion la, avis la, mais dañuy waxee noo xamante ne jege nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo yellool jël yenn décisions yi ak ñoom ñoo yellool def yenn complot yi pour wax ko.
Bi nga leen dégloo?
Ba ma leen dégloo, dafa am lu méngoo ci seen wax, mooy que dañoo déggoo ne li fi bàyyiwul Ousmane Sonko du fi bàyyi Diomaye Faye. Benn ñaareel bi, ma gis Moustapha Diakhaté, nga xam ne heure bi moom presque guddeeg bëccëg moom Macky Sall ñooy nekk, mu ne benn candidat Pastef du dem ci élection yi, du bokk ci élection yi.
Du bokk.
Te xëy na ku faree ak Sonko mën na ko dégloo comme benn nit buy wax simplement, mais man damay analyser, te damay analyser sur le plan de proximité bu mu am ak Macky Sall ak njabootam, mais tam damay analyser tamit sur le plan boo xamante ne xam naa ne tamit yéene la boo xamante ne Macky Sall moom la mës a manœuvrer. Maintenant nag, ci diggante bi am na ñaari juge yoo xam ne maanaam ñëw nañu tegaat Sonko ci raay bi. Loolu kese moo ci changé, mais sinon yéene Macky Sall que Ousmane Sonko ak képp ku Pastef du dem, mi ngi noonu. Maintenant nag.
Ku ko ciy jàppale, administration bi ak ni muy doxalee nii, loolu nga bëgg a wax?
C'est-à-dire
Que justice def nañ seen liggéey, mooy li nga wax sànq.
Non.
Moo xam Ziguinchor, moo xam
ñenn ci ñenn ci ñenn ci justice bi, xam nga justice bi.
Moo xam Dakar, non, ci kaaw Ousmane Sonko laay wax. Ci li nga xam mooy réintégration ci liste yi.
Waaw, ci kaw Ousmane Sonko. Voilà.
Biñ ko yóbbee ci kanamu yoon, dafa ne nañ ko delloo.
Voilà.
Léegi fa mu desee pour ñu delloo ko, am na ci pàcc boo xam te ne administration bi la.
Waaw, administration, c'est-à-dire xam nga moom laa lay expliquer, c'est-à-dire loolu yëpp du ku yor DGE, du ku yor CDC, du ku yor Sénat, du ku yor ministre de l'Intérieur. Loolu yëpp maanaam kan moo leen fa teg, kan moo am pouvoir, kan la Sénégalais yi dénk pouvoiru mu teg fa nit. Xam nga bu njëkkoon président day fexe rek def gouvernement am, ci biir gouvernement bi ministre yi sax ñoo am par exemple nu mu tuuti pouvoiru fal yenn direction yi ak yenn agence yi. Mais fii Sénégal, président mooy fal ministre, mooy fal directeur yi, mooy sax fal conseiller yi. Donc c'est grave.